Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 21 ci weeru kori ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru mee ci atum 2022. 21 dafa bokk ci lim yi fàtt yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Dibéer ju nekk nag dees cee tere tere ak waccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu fitnay masiix dajjal. Allahumma inni a'udhu bika min sharri fitnatil masiixi dajjal. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: wërsëgaleeful ab jaam lu gën wala mu gën a yaatu ci moom ci muñ. Xadis bi Alxaakim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa ruziqa abdun xayran lahu wala awsaa min as-sabr. Rawahu alxaakim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili, timis 7 waxtu wu tegal 30 simili, gee 8 waxtu wu tegal 40 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili, di so 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 6. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.